Boo leen posté ay vidéo, bindal leen ko loolu, bindal leen ko: Mariam, on t'aime. Mariam, tu es extraordinaire. Mariam, tu nous manques au Sénégal. Mariam, Mariam, tu es une femme brave, tu es talentueuse. Mariam, pardonne-nous. Mariam, baal ñu àq. Fatou, merci, merci Fatou. Donc des fois bu ndox tuuroo an mbàkk moo ci des. Y a des choses yoo xam ne kenn ko foowee. Ku taxaw ne je suis malade, lii ak lii moo ma dal, man je pense pas que nit war na mun a inventer lu mel noonu. Jamais de la vie. Da ciy bëri moroom, mais moom moo am courage wax ko, moom moo am courage ne ey, parce que Sénégal nee nañu ey, boo waxee sa problème tey nga dee. Du problème yëpp la ñuy denc. Du gàcce, du gàcce ñi sàkku la nga nekk xale bu ndaw, tu es mineur, tu es bébé, c'est pas de ta faute buñ la violé nga xale, c'est pas de ta faute buñ la ñaqataanee nga xale, c'est pas de ta faute buñ la yàqee nga nekk xale, c'est pas de ta faute, c'est pas de ta faute. Maa ngi gis demande yi bëri na trop. Des fois su may def live, j'ai envie de parler ce que je pense, parce que boo dugalee nit ñi day empêcher nga wax li nga xam ne moom mooy message bi. Mais maa ngi ñëw léegi jël leen. Mais damaa bëgg rek yéen ñii ñëpp di ma seetaan, yéen ñëpp am ngeen ay compte ci TikTok. Man bu leen ma faaloo sax amul problème, mu leen aimé samay vidéo amul problème. Mais boo amee vidéo te yaa ngi may seetaan, nga nekk doomu aadama, ci barke weeru koor gi la génnee, balaa weeru koor gi jeex, la nga bëgg sa xol yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla may. Bu dee njaboot nga am, yàlla na Yàlla sàmm say njaboot. Waaye postel vidéo fa Marème mi rek ne ko tu es très belle, tu es très gentille, c'est pas de ta faute. Def leen image yooyu, tas ko ci biir TikTok bi, tas leen ko en tant que sénégalais, nañ leen tas loolu, soutenir ko, jàppale ko. Mënuñu ko jox loxo, mënuñu ko xëkk, mënuñu ko woo téléphone, mënuñu wax ak moom. Merci Fatou. Mais mun nañoo def message won ko ne ko tu es une femme et on te supporte, parce que il est temps que ñun sénégalais yi ñiy supportante, il est temps ñun sénégalais yi ñiy jàppalante. Jàppalante, c'est pas nga jël yére may ko nit, c'est pas nga jël xaalis may ko nit, c'est pas nga yóbbu nit jënd ko oto. Jàppalante mooy lii. Kii il a besoin de nous. Maa ngi jooy rek, mënuma arrêté sama rongoñ yi parce que tellement que ça m'a fait mal. Sama batterie mooy waaj a jeex. Te xam naa ne ça vous fait mal aussi, parce que yéen a ngi seetaan, yaa ngi, yéen a ngi commentaire, yéen a ngi aimé. Ñi fi nekk ñëpp ñëpp ñëpp, ku ci am compte TikTok rek, dugalal Marème, wax lu rafet ci moom. Loolu rek lañ ko mën a defal pour mu xam ne ñu ngi koy supporter, parce que YouTube bi, Instagram bi, Facebook bi, foo dem ñu ngi wax ci moom. Ñii ñu ngi positif, ñii ñu ngi négatif, te négatif bi moo ëpp positif bi, te négatif bi kenn xamul lu muy gën a def dommage, mooy ça veut dire que day gën a yàq. Négatif bi day gën a yàq. Fii laa toog tey parce que fii laa am envie toog. Négatif bi day gën a yàq.
Donc ñun ñi nga xam ne ñoo ngi ci live bi te ñu am Fatou Diawara, plus de million nit Gambien, Sénégalais ñoo lay seetaan. Fatou, commencé si yow déjà la make-up, macha Allah. Fatou, postel ma Marème ne ko you beautiful, tu es une femme forte. Nañ leen supporter xale bi, nañ leen supporter képp ku am lu ko naqari, parce que bu ñu supporter Marème, supporter nañu ñi nga xam ne dañoo mel ni moom, supporter nañ ñi nga xam ne ñu ngi dund comme li mu dund. Pour une fois ci biir weeru koor lañ nekk. Man je pensais que ne weeru koor jàmm rek moo ciy xew, ñi ñaa ngi ñaan. Démb dafa am benn ñaan bi ma ñaan bi ma jullee ba noppi, balaa maa tëdd guddi, ñu woo ma téléphone ci ñaan bi ma ñaan bi. Kooku dafa coupé téléphone bi. Ma ne ay Yàlla, may wax Yàlla, may ne ay Yàlla, di nga may wane sa bopp ci weeru koor gii, Imam Bamba. Gis nga, y a des choses yoo xam ne dañ koy xalaat ne amul solo te mu am solo. Photo bii ak yeneen photo, moom photo yu rafet la am ci biir kii bi, parce que photo bi maa ngi ko jëlee ci Google. Am na yeneen photo yu rafet, dem leen ngeen def ay recherche ay photo. Vidéo yi nga xam ne moom dañ ko dugal mu ciy wax mel ci beneen nit, moom bu seetaanee vidéo yooyu sax du ko neex. Donc bu ñu bëggee supporter nit, nañu wax wax bu rafet, nañ leen posté photo ñun ñëpp. Def naa benn vidéo avant may dugal, may nekk live, def naa benn vidéo ci moom pour xamal, pour doon ci bu ko wax ci nii. Mais su ma paree léegi dinaa posté photo, def ci samay mots. Nañ leen ko supporter, noonu rek lañ ko mën a supporter. Waaw, ñun amuñu lu dul yéen, yéen amuleen lu dul ñun. Sénégal, Gambie, Mali, ñun ñëpp on est des Africains, on est des êtres humains. Te doomu aadama amul lu ko gën a fort. Booy gaañ nit, du question ne nit ki tubaab la. Dafa am xale bu góor bu ma doon waxal, mu ne dafa takk jabar, dafa am xale bu jigéen bu rafet américaine bu ko may këyit, mais dafa nekk ci live bi di wax waxu xale jigéen ñi naan su ma takkee jabar, su ma takkee jabar. Mais quand je me suis rendu compte que ne moom, parce que daf ma ne ma maman, am naa kayit te fayuma dërëm. Je me suis rendu compte que ne xale bu jigéen bi mu nekkal bi moo ko may kayit te fayu dërëm, waaye xelam mu ngi nekk pour mu dem Sénégal takki jabar. Ma ne ko mon fils, jigéen jigéen rek la, mu nekk tubaab bi, mu nekk américain bi, mu nekk sénégalais bi, mu nekk malien bi, mu nekk guinéen bi, mu nekk gambien, mu nekk ku mu munta doon, jigéen kenn du ko war. Américain bi la defaral kayit, kayit bi mu la defar nga mun cee may sa yaay, may sa papa, defar ci say doom. Bul am li nga bëgg rek nga bàyyi ko dem takki keneen. Ngeen defe ne Yàlla daa ne Sénégal, ah, monde bi yëpp Sénégal laay xool, ku mu ku ko war rek ma defanteeg moom. Déedéet. Mais jigéen, Yàlla dafa bind jigéen, Yàlla moo moom àjjanaam. Jaru ñu naan la dangaa bon, jaru ñu naan la dangaa baax. Yàlla xam na ku baax ak ku bon, parce que Yàlla rek mooy gis li nekk ci biir. Dénk nag yow tubaab bee, américain bee, anglophone bee, gambien beeg, sénégalais bi, malien bi, ku mu munta doon, en tant que jigéen nga nekk jigéen rek bala nga nekk góor rek, yow nga dugg ci nit ki ba pare am intention dara ci moom, yow ba nga cay dugg xam nga la la ca duggal, nga pare pour war ko, sa bës a ngi ñëw. Surtout nag ci ay affaire u nag, ay affaire u këyit nag, loo xam ne moom nga war a am yi teraanga ëllëg. Bàyyi leen ci xel de, bàyyi leen ci xel bu baax, parce que yow ki nga xam ne moo la teral ba ngay mun di dem di seeti sa yaay ak sa papa, kooku même boo ko dee bàyyi sax, bàyyi mu jóge ci moom, mais bu mu jóge ci yow, bul ko war. War baaxul. Bàyyi leen intention yi di dugg ci nit ndax intention ñu ngi koy foowee te c'est grave. Waaw, Marème mii moo ma indi, dama ciy dugal yenn ay wax rek parce que day ñëw ci sama bopp, ma bëgg koo waxtaanee. Waaw, Marème, c'est une femme très brave, c'est une femme extraordinaire. Boo compté tey jii Sénégal, góor ñi am jabar yi ñu ci bëri, Marème a leen dàq. Waaw, ii jongoma jekk, am salañ salañ, dégg olof, dégg tubaab, dégg tukulóor, nekk doomu sénégalaise. On est fier d'elle ndax Marème daf ñuy représenté fu mu dem, ñun suñu tur la yóbbu, mooy sénégalaise. Kon on lui doit njukkal. Waaw,